Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu sunu kilifa Serigne Mame Bara Niang, xalifa Serigne Modou Fadiama Niang, mu yàgg fi lool ak njaboot gi yépp. Di nuyu sunu kilifa di xalifa sëñ dëkk Awa Balla Niang, muy sëñ Xaadim Ñang Ibnu sëñ dëkk Awa Balla, di xalifa sëñ dëkk Awa Balla, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu sunu wasila, sunu bunt ci Serigne Touba, Alaaji Maam Cerno Ñang, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bu ngeen gisee nag ñu màggal ba heure bi ñu yeewi taalibe yi, biñ leen yeewee ba pare ñuy waxtaan ak askan wi ginnaaw bañ leen sante, ndax suñ borom dafa wax ci alquranul karim ni la in zakartum la asidannakum, ku sant rek ma dolli la. Moo tax ñun suñ jëmm yu xeebu yi ñu fas yéene féetewoo cant googu. Cant gi nag li ci jiitu mooy dañoo dëgmaloon benn bis boo xam ni 15 mai mu tomb ak tey jii, muy màggalu sëriñ dëkk Awa Balla Niang édition 2023. Suñ borom mi nga xam ni dara tëwu ko ci mbaaxam ak ci ak mataleem, mu dogal ñu màggal ko ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Màggal gi suñ borom dogal mu taw feexe lool, neex lool, ñu def ci liñ ci war a def lépp ci aw yiw, mooy ba weer wi teroo ñu commencé jàng alquran ak ay limi xasida ba bisu tay bi ñu jëmmal ko. Biñ xëyee képp koo xam ne ñëw na ci suñu dal bi gis na ni alquran lañ fi yendoo jàngee ba ngoon jot, ak ay xasida Serigne Touba ak yendoo bernde. Di sant mbokk yi nga xam ne ñooy bokki bopp yi nga xam ne suñ borom dañoo boole ak ñoom, mooy sëriñ si ak seex si. Wax dëgg yàlla man sant naa ñëpp. Kenn ci Touba tey jii dama toog ba yàgg sama yaram dafa daw, ku ne ñëw na nuyu ma jox ma loxo, te xëy na matalew ma sax man, xëy na yeyowu ma loolu, waaye ñu koy def ngir ak mbokk ak mbaax ak cofeel guñ am suñ diggante ak ñoom. Ñu leen di sant bu baax, mooy bokk yëpp, muy sëti Serigne Touba yëpp ak seexi Serigne Touba yëpp. Ginnaaw loolu nag ñuy sant tamit taalibe yi nga xam ni yàlla dañoo boole ak ñoom, rawatina waa diaspora bi. Sant nañ leen bu baax, taalibe yëpp sant nañ leen, taalibe yi ci biir réew mi yëpp sant nañ leen. Waaye nag di beral ak cant ñi nga xam ni ñooy waa bitim réew, mooy diaspora bi, ndax suñ borom dañoo boole ak ñoom, ñu ñuy taxawu saa su ne, di ñu nemmeeku, safoo ñu, faale ñu. Ñu leen di sant bu baax a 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 baax ci seen taxawaay ci màggal gi édition 2023 bi. Di leen sant naka jekk, waaye nag rawatina màggal gii nga xam ne dugg nañ ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Di amaat tuuti lu ñu leeral rek ci réew mi ni muy doxee ginnaaw ba sant gi jàllee ak màggal gi yëpp. Di ndax tey jii dafa tombeek ay yëngu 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 yëngal yu baree baree bare am ci réew mi. Te nañ ko waxee woon daaw, réew moo xam ne Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fi la nekk, Limaamullaahi tëdd fi, Baay Ñas nekk fi, Alaaji Malik Si ne fi, Bu Kunta Njaasaan ne fi, réew mooma jàmm rek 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 moo ko jig. Jàmm rek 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 moom la soxla. Jàmm rek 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 moom la bëgg. Jàmm nag ñaar a koy dox, mooy li nga xam ni moom la ñuy wax pouvoir ak opposition. Ñi ngi sàkku ci pouvoir bi ak opposition bi ñu waxtaan ba def maanaam retrouvaille, jàmm mën a am ci réew mi. Ndax réew mi kat ñun dañ ci am part de responsabilité, ñun ñuy woowee chef religieux, ndax ay chef religieux lañ. Da ngay tëdd ba 3 heures du matin ñu ne la kar ni la sa taalib ba diw ca dëkk sàngam am na jafe-jafe. Na ngay def mooy taal sa oto ca guddi ga dawali jëm ci dëkk booba, mbaa nga jël sa téléphone woote ca dëkk booba. Kon ñun jàmm mooñ jik ñun ñi nga xam ne ñooy ay chef religieux, ñu ñuy wooye ay chef religieux. Kon ñun jàmm jooju ñun moom la ñu réclamer ci réew mi. Ñi ngi ñaan pouvoir bi, li nga xam ni mooy démocratie ci réew mooy ñu bàyyi ku nekk dagaan baatu askan, ku nekk dem bu dee élection la, loolu mooy démocratie, ndax mooy ak maanute. Li nga xam ne mooy population bi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy jor décision finale.
Ñoom ñooy tànn, ñoom ñooy fal, ñoom ñooy folli. Képp koo xamante ni population tànn na ko, fal na ko, ànd ak moom, moo xam ki fi ne la, moo xam keneen, ndax ñaar rek mën na ne, mën naa ne ki fi ne, mën naa ne keneen. Ki fi ne it man diabolisation mën naa am te nit ñi doyluñ ci moom, ndax ku xam ne àddina doxee xam ne communication dafa xaw a doy waar. Waaye daal ñi ngi sàkku ci réew mi daal jàmm, te di ko fi ñaan, te xam di wax Sénégal gépp nañ xam ni jàmm rek mooy am ci réew mi. Nañ xam ne réew mi sunu maam yi def nañ fi ay laytaay yoo xam ni nañ xam ne yëg ni lu dul jàmm mun fee am. Nañ xam ne jàmm rek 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 moo fi mën a am, te it incha allahu rabbi jàmm moo fi am. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.